Ne que dama dugg ci moom pour tas sëyam wala dama dugg ci moom pour yàqal ko ménage am, ba si ñoo xamante ne sax dañ koo jege, loolu lañ koy wax, naan ko yow kii day dugg ci yow, dafa bëgg tas sa sëy, dafa bëgg defanteeg sa jabar, dafa bëgg def lii wala dafa bëgg def lii. Man defante dugaluma ci waa ji. Sama njool bi, bu ma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak moom. Defante dugaluma ci sëy bii, defante dugaluma ci kii. Est-ce que yéen a may dégg bu baax? Seen sëy ñoom ñaar buy tas du jóge ci man. Encore une fois, maa gën a am envie jël samay vidéo ak moom, jël samay photo ak moom, dugal ko ci internet bi. Gis ngeen fi benn jour benn sëy bañ koy laam-laamee naan sénégalais du fen, day yokk. Yéen xam ngeen loolu bu baax. Sénégalais du fen mais day yokk. Sénégalais lu mu wax di ko wax di ko waxaat rek, xamal ne am na lii wala lële. Mais dafa am yoo xamante ne suñu vie privée la, te lu bari dafa laxasu ci affaire bi. Déjà man sama tur dama bari coow, yaa ngi dégg. Am naa envie wan leen de, mais bàyyi leen mu sedd. Yéen man dama leen bëgg a wan ni que rek ni que sama jëkkër teral na ma, kontaan na, nopp na ma, nopp naa ko. Loolu kese moo tax may partager ak yéen photo yi, mais du question de defante kenn. Wax dëgg Yàlla. Cheikh sa ñëwal.
Ah, di la nuyu rek, macha Allah, di la jaajëfal, di la wax ni macha Allah jekk na. Waaw, yow moom macha Allah, lu rafet rek ngay def ak lu baax. Xëy na nit ñi comprendre rek ñooy nekk di jëlee ni yenn yi, yenn yu kenn xamut, mais doo def lu bon, doo wax lu bon, vraiment. Mi ngi noonu, ma lay ñaanal daal na la Yàlla defal jàmm.
Ñi xam Ñi xam xam nañ, ñi ma jege gis nañ, ñi ma jege xam nañ. Loolu kese c'est l'essentiel. Damay gis pa yenn saa ay nit ci commentaire yi di wax bay xuloo. Yéen loo leen di xuloo, loo leen di werante, loo leen di wax bay weddeeg di dëggal ak dëggal ak du dëgg? Doo leen toog ngeen lijjanti seen problème te ngeen ba ma. Ah, loolu gënul yomb. Man damay dugal samay photo juste pour wan leen ni que sama jëkkër teral na ma. Loolu kese laa leen bëgg a wan, ne leen nopp naa ko, nopp na ma. Loolu kese la, du leneen. Man juguma pour tas sëyu kenn. Tey jii su ma bëggoon tas sëy bi léegi léegi fi ma toog nii, en fraction de seconde sëy bi tas. Aji Maas xam na li may wax, keneen ak keneen ñu ma jege xam nañ li may wax.
Doo def lu ñaaw.
Mais man Aha, dama leen bëgg a wan ne man nit ku baax laa.
Déedéet. Waaw, da nga baax moom, doo def lu bon moom, vraiment. C'est que nit ñi xamul rek di la juger.
Yow góor ñi kenn da leen di weddil dara.
Nit ñee la xamul rek di la juger, waaye nit ku baax nga.
Nit ku baax laa de. Ni ko jooju Goloskin waxee woon, man nit ku baax laa.
Vraiment. Baax nga. Te doo def lu bon, vraiment.
Ay wallaay taalaay.
Te ñëpp say sœur la, ñëpp nga yemale. Vraiment.
Yàlla xam na loolu. Mais man leen yéen ñaanalal ma sama njool mi, tubaarikàlla, sama njool mu ñuul mi. Man ak moom ñu dem ma jural koy doom. Nee naa leen tubaarikàlla, Awoush Kitty moom bu ëmbee ci internet bii, man ak yéen samay 9 mois ñoo koy passé ndoo ensemble. Man dugguma ci pour tas sëyi jàmbur. Encore une fois, man sama njool mu ñuul mii moo ma intéressé. Man keneen lijjantiwuma keneen. Yéen a ngi dégg. Su ma waree woo dina ma woo, bu ma ko waree gis dinaa ko gis. Tubaarikàlla maasàllaa, loolu kese la, amul leneen. Yaa ngi dégg. Ñaanal leen ma rek, tubaarikàlla, ñu dem ba ma am bu doom bu jigéen, tuddee ko Maasa. Ah, baa ma tuddee ko kat. Yéen ko leen bëgg ma tuddee ko, bind leen ko ci commentaire yi. Kan ngeen bëgg ma tuddee ko? Instant yi dama sonn, dama sonn. Ngeen bëgg ma rey ak wax ju wëri. Ah, loolu daal. Ah, maman ngeen bëgg ma tuddee ko.
Waa ana ma Eva?
May xam naa day nalaw de, xaw ma fu mu ne. Bàyyi leen.
Ñi la defaral nag Mun nag kan moo la defaral?
Non, loolu après affaire yi dina génn. Yow toogal rek. Lii avant goût laa leen doon jox. Aji Mas, man paree guma de, commencé guma sax. Aji Sama jëkkër daf ma nopp. Njool mu ñuul bi daf ma teral. Kii man rek lay topp, toppul keneen. Tegoo ma de. Déedéet, duma ko tuddee savon de. Kii laa koy tuddee, mama laa koy tuddee. Su ma ko tuddee savon, sama doom day jël rëy làmmiñ bi ci savon yépp. Naa ko tuddee mama rek, bàyyi ma tuddee ko mama. Ndax torondoo day jël juróom-ñaari jikko ci nit. Lenn laa leen di wax, yéen xale yi jigéen ñi nekk ci live bi, boo leen gisee koo leen bëgg, samp leen. Teg bandi affaire yi nappante dong la.
Man de ñi may bindal cëñ Ajeeg lépp bloqué naa leen, loolu rek a ma ci neexal.
Amul leneen.
Man aji lu si yoonam, aji kay daay dugg si live rek ndax damay I was
Gis naa leen tamit ngeen di taf Mam Waalo di ko saaga. Yéen Mam Waalo la leen koy saaga we? Mam Waalo amul droit ne sëy ne wujjee jaamu Yàlla la. Fii ku fi bañ wujjee doo yëg kuy sa wujju, loolu kese la, du leneen. Fii ku fi teg fitna sa jëkkër bañ fi wujjee, sa jëkkër dina takk takk suuf di dund ak xale bi lu neex, tubaarikàlla macha Allah, te doo ci yëg dara. Ngay xëy di gis ay affaire ci réseaux sociaux yi, mooy loolu. Donc bàyyi leen kii nu mu tudd sax, nan la tudd, bàyyi leen Mais Samour mu nekk si jàmm. Mais Samour dafa yéeg ci live joxe point de vue am ne wujjee jaamu Yàlla la. Ñun ay sénégalais lañ, am nañ droit am, góoru sénégalais am na droit am ba quatre jabar. Yaa ngi dégg? Ku fi jël sa jëkkër coincé ko baa nga koy xoy xaalis, yaakaar ne xaalis mooy téye góor, xaalis teewul góor, xaalis teewul góor de. Man jàmm laa bëgg, man juguma pour tooñ kenn. Moo tax bu ma leen di gis ngeen di def ay affaire di ma gaaruwaale sax, ay reetaan la may def. Yéen seen sëy sama digg loxo la nekk, donc réglé leen. Ah.
A yegg.
Gis nga photo yii nii ma génnee lii avant goût la, yaa ngi dégg? Après di ngeen gis lépp, ku nekk li nga dugal di nga ko dugal, li nga war a dugal di nga ko dugal, li ma sol dinañ ko dugal. Dugg na fii, génn na fii. Yéen a ngi dégg bu baax. Encore une fois, seen defante yi ngeen di def, génnee leen ma si, parce que man juguma pour defante. Man sama njool mi moo ma ñor, sama njool mi mu laa taal. Wax dëgg Yàlla, defante wu ma, gaaruwaale wu ma, defuma dara. Donc yéen tamit faites de même, parce que yéen xam ngeen ne bu dee réew maa leen gën a réew, bu dee xotteeku maa leen ko gën a def, bu dee ñaaw làmmiñ maa leen ko gën a def, bu dee taal live yéen da ngeen di yónnee, te man duma yónnee. Wax ba dëgg neex Yàlla, man duma yónnee de. Man sama live lay taal, taal sama caméra, wax ay bal, xale yi tapoteel ma, partagel ma. Ñu ngi signaler live bi, donc tapote leen. Kii nee na tu mérites plus que takk suuf, mais takk suuf loolu dara nekku si. Aawo bu nanguwul kay dañuy takk takk suuf. Sëy mbëggeel la rek, loolu dara nekku si. Bind leen good live te ngeen tapote. Loolu kese la, du leneen. Encore une fois, man defantew ma di ngeen di def nii, génnee leen ma si. Wax fa dëgg neex Yàlla, man bugguma benn problème, bugguma benn. Xam ngeen ne yéen maa dàq kaa, donc bu ma kaawul sama kaa, bu ma ko kaawul, bu leen ma ko kaale. Sama kaa man bu ma ko kaawul, bu leen ma ci kaale. Yónniw ma kenn pour mu kaawal ma. Wax fa dëgg neex Yàlla, baleen mag sama kaa. Man kaawuma ci sama kaa, ci leneen lay wax. Te ngeen arrêté di ma gaaru waale, arrêté leen di ma jël PV, di ma message, di ma wax ay bal, naan ma kii pour kii laak kii pour kële la. Man loolu sama gat nekku ci, loolu man sama yoon nekku ci. Bàyyi leen di ma envoyé message di ma saaga, bàyyi leen di ma envoyé message di ma gaaruwaale. Ñii di gaar, ñii di wax nii, ñoom xamuñu de. Lu leer laa la wax. Ñii di wax nii, ñoom xamuñu. Yow xam nga, man xam naa, sa jëkkër xam na. Sama suñu jëkkër sax duma ko ci boole, parce que moom yoonam nekku ci. Wax dëgg Yàlla, yow da ngay njort rek, mais amoo ci lu la leer. Moo tax ngay yónnee ñu may saaga ay ndey, di ma laayfal, ñii di def ay vidéo di ma saaga, di ma traité de caga. Sa jëkkër man la nopp, man la bëgg, te man lay topp, man la takk, man la teral.
Yaa ngi dégg? Donc arrêté leen.
Parce que xam nga lan laay ragal? Commentaire kat yi di commentaire di bu commentaire négatif, ëllëg dañuy rus, parce que ñoom leen rek déjà war nañ koo xam, mën nañ la ko juger. Man li ma la mën a juger laay wax, man waxuma ci benn cadre. Mooy yow nit ku baax nga, bu dee liggéey ci àdduna ak business ak macha Allah, nu tudd business woman, yow yaa ca teg tànk. Àdduna wërngal këlëb, lu waay di def ci bëgg mu fes, yow la koy jox lu mu mënti di doon. Kon man xama la laay ragal, ñu ci bari am ci gàcce te ñoom comprendre ñu. Comprendre nga? Moo tax xale yi kaf leen ñu fair play, ambiance, kaf ko foo ko ree ko mu jàll. Comprendre nga? Ma nga noonu.
Non, ñoom ñëpp dañ leen di yónni, dañ leen di yónni di leen wax loo. Man loolu sax man garaawul, parce que man yàgg naa nekk ci réseau yi, yàgg nañ maa clash, yàgg nañ maa def ay affaire. Mais loo leen amul lu leen leer, nit bu mu leen jaral ngeen di ñëw di saaga nit wala di wax du n'importe quoi, parce que suba rus ruseel mën na see am. Man sekkuma
Ñu rus sax. Dinañ rus.
Sekkuma preuve ak kenn. Fii dara xew fi ba ñuy génnee preuve. Man sama bonheur laa génnee di ko partager. Ban preuve? Loolu kese la. Li ngeen di wax mais Samour tey ni ma mettee, li ngeen di wax ndaw si ni ma mettee, nu mu tudd, aji ki aji maas, mais Samour nu mu tudd?
Kan la? Maam Waalo.
Maam Waalo, exactement.
Waaw. Maam Waalo.
Li ngeen jàpp Maam Waalo di ko yàq ni ma mettee.
Waaye man xam nga lan moo ma si neex, awus ba neex ma ci, mooy yow fii ci Sénégal ba mu daj, yow buñ doon jël li nga xamante ni ay jigéen laa wax de, ñu ci bari ñu teg leen teg la, yow la ñëpp di jël ci li nga xamante ni mooy marketing ak li nga xamante ni mooy xaaral ma may no fa la ñun wala maa feeñal affaire.
Non, ah, kii aji, man kenn jëluma marketing. Maa ngi gis nit ñi di ko bind ci commentaire yi. Man kenn jëluma marketing, jëluma marketing de, leer laa leen wax. Man kenn may jaay diw, mooy Idra Skin by Soma. Kooku kas moo may jaay diw. Pour yéen ñi nanaa ay pub ak dugg na fi génn fi, du pub de.
La wala dafa am ñuy wax ba pare.
Xadi, ñëwal.
Waaye
Bi ngi di.
Nuyu naa leen waa live bi, su li ngeen na Awa Aji Maas.
La fay nañ la, fay nañ la.
Yéen ñi ma fekk si live bi yëpp, yéen ñi si kaw ak ñi si seetaan yëpp, maa ngi leen di nuyu. Bàyyi na ngi si jàmm. Waaye Awa nag, yaa jongo ma nag, sama waaji, sama waaji, yaa jongo ma. Xam nga man lu tax ma bëgg la instant bii? Ndax li nga bëgg Aji Maas, jàpp Aji Maas. Waaye ma xam nga lan moo ma jaaxal Sénégal? Ku moom xar mi rek nga bàyyi buum gi. Sama njool mi, waaye liy njool si Sénégal vraiment, góor ñi booy jantal yi. Waaye léegi Waaye jéeg gi toog Sénégal nekk aawo di wujj, xanaa ñoom gore nan de.
Ñoo bëri.
Waaye ñun ban juddoo suñu maam yi ba léegi, suñu ndey yi ba léegi, ñuy takk ñaar, ñett ba ñeent, nga jël ab taara. Xam ngeen taara baa? Xam ngeen ne dañuy jël taara teg ko si, nga daal di continuer. Waaye fu ngeen ne ngeen ni góor ñi dañ koy bokk. Yéen ba léegi Awa xamu leen dafa yow Awa xamu leen ni daa defoon takk su takk jàkka di def mariage am. Léegi yéen xamu leen, kenn waxu leen lan la rek. Ku moom xar mi ngeen ba buumi, lan mooy problème bi? Yéen nay kan ba góori Sénégal yii du leen bokk? Man mi tey jii c'est Ibrahima Mama Vulgaire bu ñëwoon takk ma, pourquoi pas? War na mën a nekk man point de vue. Et le problème ngeen ni yéen daal Awa Kiti moom ki warul sëy.
Ah, vraiment.
Kenn koo dàq si TikTok bi.
Wax dëgg Yàlla.
Ko gën a jonga ma dafa am si TikTok bi.
Kenn dàq ko de.
Xale bi macha Allah jonga ma na. Ah, man de moo doon góor a vraiment jaral na ma teg ay millions. Lan mooy kaa bi? E may leen ñu jàmm, góor ñi dañ leen di bokk.
Jeex na tàkk.
Yéen kase moomu leen góor ñi. Suñ sama njool mi rek, waaye góoru Sénégal yi ni ay njool lan, jantal nan, boo nan. Lan mooy problème bi? Eh, bu ngeen mënoon seen place, seen góor ñi benn aaw bu si yaakaar góor ñi dañuy doxaan. Ah, baal ma de Awa, man moom point de vue moom damay wax dañuy doxaan. Vraiment sa jëkkër takk indil la nag moo gën doxaan bi. Lan mooy problème bi? Wala aw
Ñoom ñooy poussé seen jëkkër yi pour ñu takk takk suuf di.
Voilà, Awa, takk suuf daal ku ko fi yor ay millions wala ay millions dina ko xëpp. Et pourquoi pas nga takk suuf? Xam nga lan la, Awa, lan lan bëgg? Puus la ba si miir wis bi, bu la kenn jaral ngay wax.
Non, loolu du am.
Bul wax tur, bul wax, xoolal sëy sëy bi ba mu neex.
T'inquiète.
Bu dee ay millions la, jar na takk suuf. Lan mooy problème bi? Waaye may leen ñu jàmm waaye. Eh, man de ku fi yor ay xaalis, xam nga nag takk suuf dafa am ñu ngi koy def ak xam nga doo fekk wëndangu tekku dara ngay def ak moom takk suuf. Koo xamante ni jar na ko, mi ngi lay xëpp ay millions, yor na ko. Ah, Kay jana takk suuf, damay sëy yow ci suuf, bal du tàkk, fital du jug, may la ñu jàmm, day sëy sëy bi koy sëyal.
Te wuy ma Xadi, Xadi, man li problème bi mooy li problème bi mooy ñoom ñoo ci nekk di justifié wu. Man commencement bi ba tey man damaa wax dara.
Man de déggaguma ko.
Man waxuma dara de, man tooñu ma de. Man daa am ñu may tooñ, am ñu ñuy yónni, ñu may dem ci plateau yi di ma wax ay bal, naan kii du nit ku baax, kenn du ko takk, genre affaire yooyu, ay maire yu ñàkk jom. Xam ne bu ma leen récupéré woon fii une heure du mat sax une heure de temps, bu ma leen récupéré woon fii 10 minutes.
Awa, yow nit ku bon Kii leen bëgg, yow lañ bëgg, yow lañ takk.
Dëkk bi yëngu.
Xale yu góor yi bëggatuñ xale bu yaru kuy noppi. Dangay bandi nga caga, jigéen dangay caga bandi. Lan mooy problème bi? Eh Suñ genre yi la ñu bëgg, ah, ñun ñoo leen di cuqutaan parce que fi ñu war a dem yépp ñoom aaw yi demuñu fi.
La de.
Nañ ñu may jàmm. Ku yaa waaye yéen kan moo leen wax yéen seen jëkkër la? Am na jëkkër, dan may takk rek ngeen jël kenn rek daal ko koy moomele. Et le problème waaye bu dee moom na nag, pourquoi pas? Dafa signé benn jabar, waaye may leen ñu jàmm.
Waa Aji lan la wax ba ngeen naan aji dafa rëccale?
ba mu neex.
Jaaxal li ma ni bu ñu doon jël marketing, yow la ñuy jël, ndax xale bu la gën a jekk amul. Ñu ni dama rëccal ndax damay wax pub la. Xale yi dañ torox.
Waa Pub la, waa pub la.
Waa pub La na bu ñu ko ñoo tey.
Waa léegi pub la, pub la. Pub la, pub la.
Mais bu dee pub sax moom garaaw, ñoom ñoo bëgg a jël yow ba léegi jëloo jëkkër kenn ni kooku sa jëkkër wala awa dangaa tudd tur awa kiti.
May xam naa day nalaw de, xaw ma fu mu ne. Bàyyi leen.
Ñu la defaral Nag mun nag kan moo la defaral?
Non, loolu après affaire yi dina génn. Yow toogal rek, lii avant goût laa leen doon jox. Aji mas, man paree guma de, commencé guma sax. Aji sama jëkkër daf ma nopp, njool mu ñuul bi daf ma teral, kii man rek lay topp, toppul keneen. Tegoo ma de. Déedéet, duma ko tuddee savon de, kii laa koy tuddee, mama laa koy tuddee. Su ma ko tuddee savon, sama doom day jël rëy làmmiñ bi ci savon yépp. Naa ko tuddee mama rek, bàyyi ma tuddee ko mama, ndax torondoo day jël juróom-ñaari jikko ci nit. Lenn laa leen di wax, yéen xale yi jigéen ñi nekk ci live bi, boo leen gisee koo leen bëgg, samp leen teg bandi, affaire yi nappante dong la.
Man de ñi may bindal cëy Ajeeg lépp bloqué naa leen, loolu rek a ma ci nekkal.
Amul leneen.
Man aji lu si yoonam, aji kay daay dugg si live rek ndax damay I was
Gis naa leen tamit ngeen di taf Mam Waalo di ko saaga. Yéen Mam Waalo la leen koy saaga we? Mam Waalo amul droit ne sëy ne wujjee jaamu Yàlla la. Fii ku fi bañ wujjee doo yëg kuy sa wujju, loolu kese la, du leneen. Fii ku fi teg fitna sa jëkkër, bañ fi wujjee, sa jëkkër dina takk takk suuf di dund ak xale bi lu neex, tubaarikàlla macha Allah, te doo ci yëg dara. Ngay xëy di gis ay affaire ci réseaux sociaux yi, mooy loolu. Donc bàyyi leen kii nu mu tudd sax, nan la tudd, bàyyi leen mais Samour mu nekk si jàmm. Mais Samour dafa yéeg ci live joxe point de vue am ne wujjee jaamu Yàlla la. Ñun ay sénégalais lañ, am nañ droit am, góoru sénégalais am na droit am ba quatre jabar. Yaa ngi dégg? Ku fi jël sa jëkkër coincé ko baa nga koy xoy xaalis, yaakaar ne xaalis mooy téye góor. Xaalis teewul góor, xaalis teewul góor de. Man jàmm laa bëgg, man juguma pour tooñ kenn. Moo tax bu ma leen di gis ngeen di def ay affaire di ma gaaruwaale sax, ay reetaan la may def. Yéen seen sëy sama digg loxo la nekk, donc réglé leen. Ah.
A yegg.
Gis nga photo yii nii ma génnee, lii avant goût la. Yaa ngi dégg? Après di ngeen gis lépp, ku nekk li nga dugal di nga ko dugal, li nga war a dugal di nga ko dugal, li ma sol dinañ ko dugal. Dugg na fii, génn na fii. Yéen a ngi dégg bu baax. Encore une fois, seen defante yi ngeen di def, génnee leen ma si, parce que man juguma pour defante. Man sama njool mi moo ma ñor, sama njool mi mu laa tal. Wax dëgg Yàlla, defantewuma, gaaruwaalewuma, defuma dara. Donc yéen tamit faites de même, parce que yéen xam ngeen ne bu dee réew maa leen gën a réew, bu dee xotteeku maa leen ko gën a def, bu dee ñaaw làmmiñ maa leen ko gën a def, bu dee taal live yéen da ngeen di yónnee, te man duma yónnee. Wax ba dëgg neex Yàlla, man duma yónnee de.
Man sama live lay taal, taal sama caméra, wax ay bal, xale yi tapoteel ma, partagel ma. Ñu ngi signaler live bi, donc tapote leen. Kii nee na tu mérites plus que takk suuf, mais takk suuf loolu dara nekku si. Aawo bu nanguwul kay dañuy takk takk suuf. Sëy mbëggeel la rek, loolu dara nekku si. Bind leen good live te ngeen tapote. Loolu kese la, du leneen. Encore une fois, man defantew ma di ngeen di def nii, génnee leen ma si wax fa dëgg neex Yàlla. Man bugguma benn problème, bugguma benn. Xam ngeen ne yéen maa dàq kaa, donc bu ma kaawul sama kaa, bu ma ko kaawul, bu leen ma ko kaale. Sama kaa man bu ma ko kaawul, bu leen ma ci kaale. Yónniw ma kenn pour mu kaawal ma, wax fa dëgg neex Yàlla. Baleen maag sama kaa, man kaawuma ci sama kaa, ci leneen lay wax. Te ngeen arrêté di ma gaaru waale, arrêté leen di ma jël PV, di ma message, di ma wax ay bal, naan ma kii pour kii laak kii pour kële la. Man loolu sama gat nekku ci, loolu man sama yoon nekku ci. Bàyyi leen di ma envoyé message di ma saaga, bàyyi leen di ma envoyé message di ma gaaruwaale. Ñii di gaaru, ñii di wax nii, ñoom xamuñu de. Lu leer laa la wax. Ñii di wax nii ñoom xamuñu. Yow xam nga, man xam naa, sa jëkkër xam na. Sama suñu jëkkër sax duma ko ci boole, parce que moom yoonam nekku ci, wax dëgg Yàlla. Yow da ngay njort rek, mais amoo ci lu la leer. Moo tax ngay yónnee ñu may saaga ay ndey, di ma laayfal, ñii di def ay vidéo di ma saaga, di ma traité de caga. Sa jëkkër man la nopp, man la bëgg te man lay topp, man la takk, man la teral. Yaa ngi dégg? Donc arrêté leen.
Parce que xam nga lan laay ragal? Commentaire kat yi di commentaire di bu commentaire négatif, ëllëg dañuy rus, parce que ñoom leen rek déjà war nañ koo xam, mën nañ la ko juger. Man li ma la mën a juger laay wax, man waxuma ci benn cadre. Mooy yow nit ku baax nga, bu dee liggéey ci àdduna ak business ak macha Allah, nu tudd business woman, yow yaa ca teg tànk. Àdduna wërngal këlëb, lu waay di def ci bëgg mu fes, yow la koy jox lu mu mënti di doon. Kon man xama la laay ragal, ñu ci bari am ci gàcce te ñoom comprendre ñu. Comprendre nga? Moo tax xale yi kaf leen ñu fair play, ambiance, kaf ko foo ko ree ko mu jàll. Comprendre nga? Ma nga noonu.
Non, ñoom ñëpp dañ leen di yónni, di leen wax loo. Man loolu sax man garaawul, parce que man yàgg naa nekk ci réseau yi, yàgg nañ maa clash, yàgg nañ maa def ay affaire. Mais loo leen amul lu leen leer, nit bu mu leen jaral ngeen di ñëw di saaga nit wala di wax du n'importe quoi, parce que suba ruseel mën na see am. Man sekkuma
Ñu rus sax dinañ rus.
Sekkuma preuve ak kenn. Fii dara xew fi ba ñuy génnee preuve. Man sama bonheur laa génnee di ko partager. Ban preuve? Loolu kese la. Li ngeen di wax mais Samour tey ni ma mettee, li ngeen di wax ndaw si ni ma mettee, nu mu tudd, aji ci aji maas mais Samour nu mu tudd?
Kan la? Maam Waalo.
Maam Waalo, exactement.
Waaw. Maam waa
Li ngeen jàpp Maam Waalo di ko yàq ni ma mettee.
Waaye man xam nga lan moo ma si neex, awus ba neex ma ci, mooy yow fii ci Sénégal ba mu daj, yow buñ doon jël li nga xamante ni ay jigéen laa wax de, ñu ci bari ñu teg leen teg la, yow la ñëpp di jël ci li nga xamante ni mooy marketing ak li nga xamante ni mooy xaaral ma bay no fa la ñoom wala maa feeñal affaire.
Non, ah kii aji, man kenn jëluma marketing. Maa ngi gis nit ñi di ko bind ci commentaire yi. Man kenn jëluma marketing, jëluma marketing de. Leer laa leen wax. Man kenn may jaay diw, mooy Idras Kin bay Soma. Kooku kas moo may jaay diw. Pour yéen ñi nanaa ay pub ak dugg na fi génn fi, du pub de.
La wala dafa am ñuy wax ba pare.
Xadi, ñëwal.
Waaye
Bi ngi di.
Nuyu naa leen waa live bi su li ngeen ne awa aji maas.
Nañ la fay, nañ la fay, nañ la.
Yéen ñi ma fekk si live bi yëpp, yéen ñi si kaw ak ñi si seetaan yëpp, maa ngi leen di nuyu. Bàyyi na ngi si jàmm. Waaye awa nag yaa jongo ma nag, sama waaji, sama waaji, yaa jongo ma. Xam nga man lu tax ma bëgg la instant bii? Ndax li nga bëgg aji maas, jàpp aji maas. Waaye ma xam nga lan moo ma jaaxal Sénégal? Ku moom xar mi rek nga bàyyi buum gi.
Sama njool mi Waaye liy njool si Sénégal vraiment góor ñi booy jantal yi.
Vraiment.
Waaye léegi Waaye jéeg ji toog Sénégal nekk aawoo di wujje, xanaa ñoom gore nan de.
Aka ñoo bëri.
Waaye ñun ban juddoo suñu maam yi ba léegi, suñu ndey yi ba léegi, ñuy takk ñaar, ñett ba ñeent, nga jël ab taara. Xam ngeen taara baa xam ngeen ne dañuy jël taara teg ko si nga daal di continuer. Waaye fu ngeen ne ngeen ni góor ñi dañ koy bokk. Yéen ba léegi awa xamu leen dafa yow awa xamu leen ni daa defoon takk su takk jàkka di def mariage am léegi. Yéen xamu leen, kenn waxu leen lan la rek ku moom xar mi ngeen ba buumi. Lan mooy problème bi? Yéen nay kan ba góori Sénégal yii du leen bokk. Man mi tey jii c'est Ibrahima Mama Vulgaire bu ñëwoon takk ma, pourquoi pas, war na mën a nekk man point de vue. Et le problème ngeen ni yéen daal Awa Kiti moom ki warul sëy.
Ah vraiment.
Kenn koo dàq si TikTok bi.
Wax dëgg Yàlla.
Ko gën a jonga ma dafa am ci TikTok bi xale bi macha Allah jonga ma na.
Kenn dàq ko de.
Ah man de moo doon góor a vraiment jaral na ma teg ay millions. Lan mooy kaa bi? E may leen ñu jàmm, góor ñi dañ leen di bokk.
Jeex na tàkk.
Yéen kase moomu leen góor ñi suñ sama njool mi rek. Waaye góoru Sénégal yi ni ay njool lan, jantal nan, boo nan. Lan mooy problème bi? Eh bu ngeen mënoon seen place seen góor ñi benn aaw bu si yaakaar góor ñi dañuy doxaan. Ah baal ma de awa, man moom point de vue moom damay wax dañuy doxaan. Vraiment sa jëkkër takk indil la nag moo gën doxaan bi. Lan mooy problème bi? Wala awa
Ñoom ñooy poussé seen jëkkër yi pour ñu takk takk suuf di.
Voilà awa, takk suuf daal ku ko fi yor ay millions wala ay millions dina ko xëpp. Et pourquoi pas nga takk suuf? Xam nga lan la awa, lan lan bëgg? Puus la ba si miir wis bi, bu la kenn jaral ngay wax.
Non, loolu du am.
Bul wax tur, bul wax xoolal sëy sëy bi ba mu neex.
T'inquiète.
Bu dee ay millions la jar na takk suuf. Lan mooy problème bi? Waaye may leen ñu jàmm waaye. E man de ku fi yor ak xaalis, xam nga nag takk suuf dafa am ñu ngi koy def am xam nga doo fekk wëndangu tekku dara ngay def ak moom takk suuf. Koo xamante ni jar na ko, mi ngi lay xëpp ay millions, yor na ko, ah kooku kay jar na takk suuf. Damay sëy yow ci suuf, bal du takk fital du jug. May leen ñu jàmm, day sëy sëy bi koy sëyal.
Te wuy ma Xadi, Xadi, man li problème bi mooy. Li problème bi mooy.
Oui.
Ñoom ñoo ci nekk di justifié wu. Man commencement bi ba tey man damaa wax dara.
Man de dégguma ko.
Man waxuma dara de, man tooñu ma de. Man daa am ñu may tooñ, am ñu ñuy yónni, ñu may dem ci plateau yi di ma wax ay bal naan kii du nit ku baax, kenn du ko takk, genre affaire yooyu, ay maire yu ñàkk jom. Xam ne bu ma leen récupéré woon fii une heure du mat sax une heure de temps, bu ma leen récupéré woon fii 10 minutes.
Xoolal awa Awa yow nit ku bon kii leen bëgg, yow lañ bëgg, yow lañ takk.
Dëkk bi yëngu.
Xale yu góor yi bëggatuñ xale bu yaru kuy noppi. Da ngay bandi nga caga, jigéen da ngay caga bandi.
Déedéet.
Lan mooy problème bi? Eh suñ genre yi la ñu bëgg ah ñun ñoo leen di cuqutaan parce que fi ñu war a dem yépp ñoom aaw yi demuñu fi.
La de.
Nañ ñu may jàmm. Ku yaa waaye yéen kan moo leen wax yéen seen jëkkër la am na jëkkër dan may takk rek ngeen jël kenn rek daal ko koy moomele. Et le problème waaye bu dee moom na nag pourquoi pas dafa signé benn jabar waaye may leen ñu jàmm.
Waa Aji lan la wax ba ngeen naan aji dafa rëccale?
Awa sëy sëy bi ba mu neex.
Jaaxal li ma ni bu ñu doon jël marketing yow la ñuy jël ndax xale bu la gën a jekk amul. Ñu ni dama rëccal ndax damay wax pub la. Xale yi dañ torox.
Waa Pub la, waa pub la. Waa léegi Pub la, pub la.
Waa pub la. pub La na bu ñu ko ñoo tey.
Pub la, pub la.
Mais bu dee pub sax moom garaaw, ñoom ñoo bëgg a jël yow ba léegi jëloo jëkkër kenn ni kooku sa jëkkër wala awa dangaa tudd tur Awa Kiti.
Man kay man kay tudduma kay tudduma tur, duma tur de.
Dangaa tudd tur yëguma ko wala nu demee noonu. Waa jeex na nag. Ah vraiment may nañu jàmm.
Xale bu jigéen bi moo xam li xew rek. Xam nga moom ci suuf lay def, dafa xam li xew. Tubaari kàlla masàllaa activé ay nitam ñu génn di ma saaga ay nday, loolu kase la.
Te ma chérie nag moytul ma ki xam xoola ñiy def si suuf, moytul ma ñooñu. Xam nga ñun moom suñ classe gi ñooy borom réseaux sociaux yi, ñun si kaw la ñuy def. Am na ñoo xam si suuf la ñuy def. Yow awa amal jàmm, sëy bi Yàlla na barke.
Amiin Xadi. Kontaan naa.
Bu dee buzz la sax baax na noo ko si jubloo baax na, ñoo ngeeg yow dégg nga sëy sëy bi.
Nuyu naa la Awus.
Boo bëggee ay ferek wuyu ma ay kii, man Touba laa dëkk.
Laay nuyu naa la.
Boo bëggee ay kii darab yooyu caga yooyu wax ma ko dégg nga.
Waaw caraxu si loo nekk.
Merci, nekk leen si jàmm.
Yéenay xool ba xam man li ma wax logique na wala logiqueul. Depuis coow li ba mu commencé ba tey, man yónniwu ma kenn naan ko saagal ma kii wala saagal ma kële. Gis ngeen ay nit activé ay nit génn di ma saaga, ñoo ma tooñ de. Sama jëkkër laa ci xool nag parce que bëgguma koo indil benn problème, wax fa dëgg neex Yàlla, sinon dina ñaaw de, dina ñaaw ci réseaux sociaux yi.
Xool ko ci rek garaawul Garaawul, xool ko ci, xool ko ci, garaawul.
Waa aji aw mi jonge na de, dégg nga ko.
Aus, Aus.
Nee na sama jëkkër
Aus teel na nag, teel na, dégg nga.
Aws daa jonge.
Teel na quoi, teel na.
Non, du lool de. Man dañuy ñëw sama commentaire yi di ma wax ay bal naan ma diw diw la bëgg. Man loolu lu sama yoon. Dem leen ngeen wax ko xale bu góor bi.
Waaw.
In peto nii, jigéen nekk fa, kenn nekk fa, nga ne ko yow kii nga bëgg, bu la tëggee mbécc di nga xam kan la nopp. Tubaari kàlla, bàyyi leen li ngeen di def. Leen ma tooñ, bu leen ma indil wax jafe-jafe ak bu leen ma
Ak xar-xar ak xar-xar.
Bu leen ma indil xat-xat ak jafe-jafe àdduna. Man dama réew de.
Vrai de vrai.
Tey jii nii bu nekkul woon bu nekkul woon sama jëkkër ji, tey jii bu nekkul woon sama jëkkër ji, billaay ma
Aus.
Mais maa ngi lay siyaar.
écarté wax ay bal.
Aws, xam nga man lu ma si naqari rek, ñëpp ñu lay commentaire négatif dinañ dee ak gàcc.
Awski. Aws.
Waaw, bàyyi leen waaw keneen.
Muñ quoi.
Jóoba jubba, sama njool mu neex bi.
Aws yaa torox, yaa torox.
Waaw, Aus mën naa ko wàcc. Aus mais ma taana paral moo ko wàcc.